Baye Assane bu dee dërëm la yow, ñu jox ko dërëm. Bu dee 100 francs, Baye Ousmane ñu jox ko 100 francs. Mais Baye Ousmane yeeyoo milliard, ñu bloqué ko. Non, parce que dañ ko bëgg a jox paasa. Looloo war a deñ nag. Moo tax
Léegi nu ñuy lijjantee lu ñu financé woon depuis des années te fayaguñu woon, nu ñuy def ba lijjanti ñooñu?
ña li ñuy
Bu ñu demee fekkuñ ñoom dërëm nag.
Mais Pape Ku ameel bor Baye Ousmane, ku ameel bor da nga war a fay.
Xanaa kon dañu nar a jàpp ñu bëri kon. Waaw. Fay ah.
Ku ameel nit bor da nga war a fay. Est-ce que comprendre nga?
Waay.
Ñi jaar ci géej gi tukki nag.
Nicolas bu Sud FM mooy woote.
Waaw.
Nicolas tamit baal ñu waxtaan nag, du dëgg.
Ku amee nit bor Ku amee nit bor da nga war a fay.
Waaw.
Soo amee li réew
Waaw, léegi ki wax ne ki wax ne dafa leble ba pare, ñi mu lebal ñooñu dañoo dee ca Barça ak Barsàq nag.
Waaw kay, yow yàlla na gudd fa. Xaaral ma defaruwaat may ma May leen ma tuuti.
Dafa waata nga toog tontu noonu.
Day defar chaise bi.
Tontu ci loolu waaye ba xam loolu nan la mun demee.
Oui, je l'adore.
Ma ne
Oui.
Yàlla dafa bëgg dëgg, soxna si, jërëjëf.
May fàttali rek.
Est-ce que yaakaar nga si àdduna, yaakaar ngeen si àdduna, ci dëkk bu crédible, Baye Assane dañ laa jox xaalisu Sénégal ne la ka soxla ci li moo liggéey, xoolal ndax yeeyoo naka nga jox ko.
Te bu ci am xaaj ak seet.
Te bu ci am xàjj ak seen, nga xool ña leen neex, yéen ñoomi neen ngeen joxante seen biir. Waaw, bu fekkee yéen joxante ngeen seen biir, kon yéen ci seen biir amoon na ñoo xam ne ñoom dañoo bëggoon génn dëkk bi dem des ci géej gi ci seen biir yéen. Kon yéen mettit bi, yéen ñun mettit bi nu dal ni mu toll, yéen dal na leen ba egg noonu ci yéen ba ngeen di jël lépp dugg ci géej gi.
Ah, mais est-ce que loolu tamit moo leen dal? Parce que yaa ngi doon wax naan ñoom bariwuñu.
Kay.
Est-ce que du joxe bee tax ñu wàññeeku?
Xam nga luy wax ji, yow mi ne ñi nga jox dem nañ ci géej gi, ginnaaw nee nga dem nañ ci géej gi, Ngoone Saliou Diop ak Koor ak Baye Ousmane. Taxaw leen, cekket leen de, déglu, xuy leen, xuy leen fii, wuy leen ma.
Ko te xool ko.
Eh, dama ne ginnaaw yow yaa leen jox ñu dem ci géej gi.
Loolooy dëgg.
Waaw.
Nun biñ laa dénk.
Waaw.
Nun biñ laa dénk, ñu lijjantiwuñ ku dem ak ku demul. Ginnaaw ñooñ dem nañ ci géej gi, yow yaay fay. Dégg nga wax bi?
Bu baax.
Yow mi leen ko jox dem nañ ci géej gi, yow yaay fay.
Ah, yaay fay. D'accord.
Point barre.
Donc leer na.
Te daa fay nag. Eh.
Waaw.
Daa fay de.
Waaw.
Te daa fay.
Yow mi xale Leb tàggu la ba jaar ci géej gi.
Waaw. Ñi dem ci géej gi te yaa jël suñu koppar mu dem ci.
Yow yaay fay.
Waa léegi xam nga ko laaj foofu.
Loolu, est-ce que xam nga ça c'est est-ce que tu sais que c'est une insulte?
Ki dem, ki dem. Waa léegi doo ma déglu, bu dee mën naa wax moom kan moo ko yëgal ne ñooñu dañoo dee ci géej gi ak na la leen mën a identifier ñooñu dañoo dee.
Kaka ka wax.
Oo ko nekk dañoo dee. Ku dee.
Ki wuy leen ma.
Oui.
Yàlla baax na bi changement amee, loolu am na ñoo xam mën nañ ko lijjanti.
Ayca, loo jàngatee ci maman Aïda Mbodj?
Déet, loolu kay wax nañ ci lépp, man wax naa ci lépp, mooy ku leb da ngay fay.
kàddu yi nga xam ne wax na ko. Waaw.
Ñu ngi koy félicité ci li nga xam ne wax na ko, du am xaaj, du am seet, du am opposition, du am parti au pouvoir. Képp koo xam ne andi nga projet, maa ngi gis koo xam ne nee na am na projet bu intéressant bu mu andi woon deer, kenn faalewu ko. Yooyu la ñuy bañ mu ñëwaat fa. Bu ñu waxee rupture tey, ku ne ca nga bokk. Képp koo xam ne ñëw nga am projet boo xam ne présenté nga ko, bu la mënee financer, ñu financer la. Waaye ñi nga xam tam dañoo leboon xaalis boobu war a mën a servir de financement aux autres, nañ ko fay. Ci nu mu gën a gaawee.
Mais bu ñu leen fekkoon ñu yore ko, bu fekkoon xaalis bi nax saay ci seen i loxo bu yàgg. Comment faire pour récupérer cet argent?
Seen ay mbokk fay. Seen ay mbokk fay wala ñu yóbbu leen police, seen ay mbokk fay. Foofu la réew mi toll, amul négocier.
Seen ay mbokk.
Bu fekkee da nga ci amoon bor itam, nga wax ñu xool ñu koy defee rek, ñu fay ko mu jeex.
D'accord. Aïcha, ñu daal di terminer ak suñu dernier point: autorité parentale, divorce, avortement, le plaidoyer des femmes face à la résistance des religieux au cours des assises de la justice.
Oui.
Baye Assane, jàngat bi lan la?
Baye Assane, Lu ne nag feeñ na ci ci assises yi démb la woon. Conclusion yi ma nga ca table président de la République, ñuy xaar ngir xam na mu cay taxawee. Déjà Conseil supérieur de la magistrature, déggoo amu ca. Bëgg naa nga cof loolu boole kook li ñuy wax ni nag mbirum avortement médicalisé nga xam dafa yitteel jigéen ñu bëri, doon ko xeex pour ñu jëmmal ko ci réew mi. Ci protocole de Maputo nag ci la ñuy wéeru ak it autorisation parentale. Mais religieux ya fa ne, xam naa du ñàkk waa Ànd Sàmm Jikko Yi.
Autorisation parentale par rapport à quoi?
Partage.
Maanaam du yem rek ci góor, waaw, dañ koy
Ci papa ji.
Papa ji, voilà, ñu partagé ko.
partager Waaye.
Waaw, jërëjëf.
Aussi divorce yi.
Divorce yi aussi.
Procédure yi muy jël.
Waaw.
Yàggaay bi, lenteur bi.
Merci.
Boo duggee ci tribunaux yi ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne peut-être jigéen ñi ñu ngi koy dund, waaye bi ma bëgg rek ñu taxaw ci mooy autorisation parentale bi nga xam ni ñoom dañ ci seeni promesse de campagne la bokkoon, ñu ne dañ koy partager entre ku góor ki ak ku jigéen ki.
Waaw, parce que ñoom ñaari jur nag de.
Du dëgg. Droit bi ci baay am la ci yaay am. Foofu nu waxtaan déggoo. Léegi-léegi jafe-jafe nag am. Baay bi taxawee ne bloqué situation bi parce que. Wala yaay ji taxawee ne bloqué situation bi parce que. Il va falloir que loolu bu ñu kaa def itam ñu xool des cas. Au cas où, trois points de suspension, su dara amee wala blocage bu amee, nan la ñoo def? Loolu nag bu dee dañuy def autorisation parentale papa ak yaay, loolu nañ ko ci sóor parce que demain blocage mën na am. Benn xale bi dafa war a jàngi université je ne sais où, baay bi ne bu mu dem. Yaay ji ne non, na dem, opportunité la. Wala yaay ji ne bu mu dem, baay bi ne non, opportunité la, ñu xëccoo. Na yoon ut possibilité wu qu'est-ce qu'il faut faire à ce niveau.
Bu leen dégloo ba pare.
Exactement. Beneen bi, gannaaw autorisation parentale bi, yoon la nag ñoom ñaan ñëpp wax dëgg Yàlla, naam suñu aada fii. Ku góor ki moo la kilifa bi. C'est à tenir en compte, mais au-delà am na loo xam ni war na mën a nekk parce que way jur dafa am way jur bu góor, droit bi mu am ci doom la way jur bu jigéen am ci doom, te way bu góor bu way jur bu jigéen sax ëppale ci suñu diine, ci suñuy aada. Joxal sa yaay ñetti yoon, baa mu ne sax jox ko lépp. Dëgg nga wax bi. Baa mu ne sax jox ko lépp. Bàyyi moom day ñaan nga barkeel ngir jox yaay. Bàyyi lu mu am jël. Naam, am na ci droit.
Oui.
Benn affaire nag laa bëgg a wax mu intéressé ma lool. Le Conseil supérieur de la magistrature, bu ngeen bëggee dégg-dëgg.
Oui.
Nañu ko doon waxee yàgg na. Le président de la République dafa war a génne loxoom ci Conseil supérieur de la magistrature. Loolu moo la dëgg. Tey jii nii, justice mën nay lijjanti ay questions yoo xam ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye day toog, ñu ne ko ah, justice bi dafa sanctionné diw. Mu laajte, ñu ne ko waa parce que lii ak lii ak lii ak lii. Que la justice puisse fonctionner sans dépendre d'un parquet qui la conditionne. Loolu mooy dëgg. Xam nga tey am na justice boo xam ne bu ñu ko fi amoon, li ñu dund 2019 ba fi ñu toll nii ak nguur gi fi nekkoon du am. Parce que bu fekkee ni procureur bi il est libre face à cet exécutif là, ñett la, ñetti pouvoir la. Ngoone Saliou ak Nabou Cor ak Baye Ousmane. Ñetti pouvoir la. C'est un triangle équilatéral. Exécutif la, législatif, judiciaire. Su fekkee ni exécutif bi deful yoon, parlement bi mën na ko contrôler. Parlement bi, qu'est-ce qu'il fait? Le parlement légifère. Mooy defar loi yi. Justice lan lay def? Day appliquer loi yi parlement ba légiférer. Exécutif lan lay def? Day mettre en marche la machine. Exécutif day exécuter le pouvoir bi nga xam ni il en est délégataire. Waa askan wi la dénk. Doxalal lan ngaa doxal, ñu ne la na justice dox.